Dinaa ñëw ci loolu. Li ma wax ni noonu la amee fu ne. Quand vous héritez d'un État, vous venez avec votre programme, votre vision, vos équipes et l'administration. L'État est un instrument durant le temps de votre mandat pour nga appliquer sa vision. Moo tax durant temps boobu yow yaay état. Durant temps boobu yow yaay état ci kaw lu ñu encadré nag ci ay charte réew mi. Waxuñu dañ daa boyal rek lu la neex nga def. Constitution dafa am, ay loi am, ay règlement am, mais ci kaw loolu yow yaay état, yaay doxal. Administration yaa ko naan fii laa bëgg nga dem, lii laa bëgg nga réaliser. Au fonctionnaire ak keneen ak keneen ci yem. C'est comme ça que ça doit marcher. Refus bi wala résistance yi ñuy def, c'est des résistances au changement. Ku mu sa andi changement di nga am résistance, parce que da ngay génne nit ñi seen zone de confort, da ngay attaquer des intérêts. Est-ce que di nga am fitu wéyal li ngay def ba mu mat, wala saa yu ñu ne hee nga ngay dellu gannaaw? Am na it li nga xam ne mooy ñi ñu jàkkaarlool nag ci wàllu politique. Ñoom xam nañ ni dooley politique yoruñu ci, yoratuñ ci dara, ñoo ko gën a xam seen bopp. Mais dafa am benn stratégie bu ñu jël, mooy nañu fexe ba def kawoo ci réew mi. Te lépp ñu ngi ko teg nag fañ koy nasee, xam nañ ko, fuñ koy waxee xam nañ ko, yor nañ ci ay preuve, muy fii muy bitim réew. Mooy nañu xëy di désinformer ak di saaga. Lépp dañ ko lal ci loolu. Désinformer, saaga pour créer le chaos dans le pays. Li fi am musuta am. Nee nañu ñi ci bëri nee nañu dañuy méngale seen bopp ak Ousmane Sonko. Man musuma saaga, musuma xaste, dama ñëw opposé wu par des arguments, bind ay livres, taxaw assemblée wax ba mu métti ci ñoom, ñu complot ne dañ koy liquider. Foofu laa taxaw ne damay résister. Waaye man musuma ñëw, Macky Sall moo fi newoon président de la République, musuma koo wax wax ju ñaaw wala ma saaga ko. Waaye li fi xew musu fee xew. Muy nag loo xam ne boo ko dajalee yépp ci ni muy doxee, dafa am faay yoo xam ne ci ñun la. Dafa am faay yoo xam ne ci ñun la, ci ñun parti politique bi. Parti politique boo xam ne ñooy parti politique bu ëpp doole ci Sénégal, ndax 2 at ci gannaaw, 3 at ci gannaaw, taxaw nañu jàmmaarloog nguur, kon kenn ëpp ñu doole. Li fi am yépp benn cible la. Faraluma di wax samay mbiru bopp, waaye tey dinaa leen wax tuuti parce que dafa jot. Li fi xew yépp benn cible la, mooy Ousmane Sonko. Ñu war a poser wu la question du pourquoi. Lan moo waral loolu, cette haine contre Ousmane Sonko? Parce que jàpp nañ ni kii mooy verrou boo xam ne faw ñu tëbal ko bu ñu bëggee egg fi ñu bëgg a egg. Loolu lañ jàpp. Mu am lenn ci ñun ñoo xam ne peut-être gëm nañ ko. Gis nga, ñii am nañu haine ci Ousmane Sonko, waaye bu leen ki dara nax, leen intéressé mooy pouvoir bi.
Su wéru Ousmane Sonko tëbee, ci Bassirou Diomaye Faye lañ jëm directement. Ñoom pouvoir bi moo leen tax a jóg. Man taxuma leen a jóg de. Man ci règlement de compte la, ci haine la, parce que jàpp nañ ni bu ñu ñàkkee, kii moo ñu ñàkkal. Jàpp nañ ni pour ñu jot fi ñu bëgg a dem, faw kii tëb. Waaw, lan moo tax ñun suñu parti politique, on n'a aucune réaction face à cette situation? Lan moo tax? Ay kilifa rek a fi ne. Réaction bi ña ca biti la, ci mbedd mi, xale yi la, réseaux sociaux yi la, ñi nga xam ne jotuñu benn ndombal tànk ci réew mi, ñoom ñooy continuer xeex bi ba tey. Fii am na ñoo xam ne tooguñu sax, ñoom ñi ngi ci yeneen plan, commencé di bëgg andi ay clan fii ci biir parti politique bi. Fii am na parti politique bi maa ko jiite bi mu dugg commencé ba léegi, musuma am clan. Ñépp sama njaboot lañ. Tëddee njaaxaanaay du tey lay am clan. Ay benn benn lañu, lu ñu mën a lim la te lu ñu xam la, te xam naa ni mënuñu buuseloo meetar pantere sax, mënuñu koo gañe. Man xam naa ko. Waaye tey ñoo commencé yooyu di dem ba ci base pour waajal 2029. Lu fi andi 2029? Suñu première réunion bureau politique laa leen ne président Bassirou Diomaye Faye, man ak moom li ñu waxante Yàlla moo ko seede, maandu leen ci. Ñu doxaat tuuti, bi ñu génnee législative yi, fekk mbir yi commencé am nu mu mel, ma woo seede muy El Malick Ndiaye, mu toog, ma toog, président Diomaye toog. Ma ne ko lii ak lii ak lii la ñu waxante woon Cap Manuel, dëgg la wala du dëgg? Mu ne dëgg la. Ma ne ko lii ak lii ak lii, parce que man lu may def ci àdduna rek dama koy def mu leer nañ. Kon parti boo xam ne bu jëf jotee ñu ne Sonko génnal. Élection bi parti bi di parti ba léegi, fii ñi fi toog ñépp taju falu. Élection daan na jot, ku nekk di woote di jooy, soo ñëwul duma gañe sama gox. Ku ne lu ne daj naa ko fii. Dama daan dem ba am problème santé, dem ba mënatuma, waaye damay xam ni su ma jaarul fii lii am. Bu ñu paree élection, ku nekk funki dënn, commencé gëm nag di fëgg dënn naan man la, wala naan day créer ay clan. Loolu doo am ci parti bi de. J'y veillerai personnellement. Te it na ku nekk jël responsabilité am, bu fi kenn embourgeoisé wu. Parti bi li ko andi fii, buñ ko bàyyee gis safaan ba léegi. Parti dafay am identité, dafay am âme, dafay am sa personnalité, assumer ko nag dans l'opposition comme au pouvoir. Loolu mooy parti. Et je suis le mieux placé pour dire quelle a été la ligne tracée pour le parti. Ku ko bëgg a changer nag, mën nga dem xool feneen. Le parti restera un parti de combat comme il a été dans l'opposition. Tey da koy nekk pour réaliser les engagements qu'on a pris en vis-à-vis des Sénégalais. Te xeex bu rëy la laaj. Lii xew nii baaxul, rafetul. Man yàgg naa encaissé. Président Diomaye Faye, dem naa fekk ko mu toog, parce que lii xew nii moom mun na ko arrêter saa yu ko bëggee. Li tax defu ko nag